Mi parce que bi ñu ko déggee ba tey dañu jaaxle ci mosquée de la divinité, ay góor jigéen yu fa doon amal seen yëf.
Waaw, xanaa da nga ne yu fa doon amal seen yëf. Xanaa li gënoon a jub kay mooy doon fa amaatal seen yëf, ndax bii du gulet.
C'est la deuxième fois.
Ndax mosquée inachevée, ñun porté woon plainte scandale bi amoon dans la nuit du 22 au 23 novembre. Grand, waaw, gardien bi bett fa ñaari borom ñaari tur ñuy def seen ñaawteef. Waaw, boobu moom ñun ñëpp a ko yëgoon. Waaye mosquée de la divinité nag la ñu gën a noggatu, parce que xam naa li mu xaw a sori ci plage, ndax ñoom seen premier njombe bi ñu fa def, c'était au mois de juin 2022.
Juin 2022.
Voilà, 2022. Léegi amoon na benn jeune bu leen signalé woon. Ci la brigade de Dakar ville daal di ñëw jàpp ñaari borom ñaari tur. Waaw, kenn kaa ngi sant Ndiaye, kenn ki Camara. Ñu bett leen foofu ci plage mosquée inachevée, mooy mosquée de la divinité, moo doon juin 2022.
Juin 2022.
Waaye ñoom tolletiwaat nañ ko le 10 décembre 2024 bii. Boobu dañu toog ba booru 11h30. Brigade gendarmerie bu Wakaam jot benn appel. Benn xale boo xam ne dañ ko doon bëgg a dugal ci mbir yi, mu fippu. Xam naa damay leb tur bi rek joxe sant bi, Jóob la sant. Alors mu daal di saisir brigade gendarmerie bu Wakaam, wax leen ko. Gendarmerie taal seen oto daal di dem. Fekk xale bi naxante na ak ki ko doon bëgg a dugal ci yooyu, ba kooku toog di ko xaar. Gendarmerie daal di ñëw jàpp koo xam ne gabonais la, mu ngi sant Boris.
Boris.
Waaw, bañ ko yóbboo. Moom ci boppam avoué na. Waaw, nee na daal dafa bëggoon seq ak xale bi.
La ilaha illallah.
Waaw, Boris, ñu ne ko ñaata at nga am? Mu ne 26. Ndax am nga doom? Mu ne waa, am naa benn doom, étudiant la marketing. Te nee na mu ngi dëkk Wakaam. Waaye nangu na ne tuuma yi xale bi teg ci kaw moom du ci weddi dara, ndax nee na borom ñaari tur la.
Moom Boris.
Waaw, moom Boris. Alors ba ka gendarmerie yi gën a xóotal enquête bi, nee ko ñaata ngeen, yow la? Mu ne man dama bokk ci benn groupe. Groupe WhatsApp bu ñuy wax Grindi Gay Dating. Grindi Gay Dating.
Grindi Gay.
Alors nee na nag groupe boobu fa la ñuy joxante rendez-vous yi pour di daje ci bërëb di fa def seen i mbir. Waaye nee na moom ci boppam passif la. Passif mooy kuñ koy def. Moom du ko defaate. Alors léegi nag gendarme yi téye ko nag, ne ko nañ dem nga won ñu ñi nga bokkal mbir mi. Gendarmerie jiitlanteeg moom, ñu jàpp kenn koo xam ne Nigérien la, mu ngi tudd Crépin, dëkk Liberté 6. Ba pare jàpp ñetti Sénégalais, ku sant Ndiaye te dëkk Wakaam, ku sant Puy dëkk ñaari tali. Voilà, loolu mooy scandale bi amoon décembre bii passé rek, le 10. Bi seen garde à vue jeexee, brigade gendarmerie bu Wakaam leen déféré auprès du procureur de la République, tribunal grande instance bu Dakar. Foofu la leen procureur inculpé les délits d'acte contre nature et d'attentat à la pudeur. Après, procureur joxe ndigal ñu placé leen sous mandat de dépôt, mooy le 10 décembre bii. Léegi nag, pour bañ ñu pëtëm pëtëmee yëf yi, bàyyi leen comme niñ ko defoon ci góor jigéen ya doon takk sëy ci école Ibrahima Diouf ba Kaolack. Loo tax Jamra biñ ci waxtaan ak suñu avocat, mu ne mën ngeen constituer partie civile. Moo tax ñu defar suñu plainte gànnaayoo ko pour bu ñu bëggee pëtëm pëtëmee affaire bi, ñun ñu daal di song. Waaye Yàlla dogal na procureur wane na ci fulla bi mu leen yóbboo mandat de dépôt. Programmé na seen audience, jugé nañu leen, bokk ci nekk dóor nañ la 2 ans.
D'accord, mën nañ ko yaakaar ci ñii ñu bettaat fii mosquée de la divinité bu bees bi.
Yow ñu ngi kaso. Léegi nag ñetteelu scandale bi. Te suñu informateur bi yëgal ñu ko le 1er juin 2020, maanaam tey. Biñ ko annoncé ci suñu page Facebook, waxoon nañ leen ne responsable cellule Jamra bi nekk Wakaam di imam Mouhamadou Lamine Diagne.
Yabal nañ ko pour mu gën ñu xóotal mbir mi.
D'accord.
Alors moom dëggal nañu nekk arrêté nañ leen.
Arrêté nañ leen.
Arrêté nañ leen, waaye ñu nga leen arrêté ci beneen wet ga, maanaam ci baie de Wakam bi, à peu près 500 mètres jàkk ji.
Ci Yàlla.
Waaye defuñu comme ñaari njombe yi ma la jëkk a cité, ndax boobu moom daanaka ci bërëb ba lañ ko defee, ci esplanade ba. Waaye bii yoon dañ ko def lu xaw a xëcc tuuti, 500 mètres de la baie de Wakam. Ginnaaw gi nag bi ñu suñu imam bi wax, ma daal di jokkoo toujours pour gën a dëgëral information bi avec un membre de la cellule de communication bu jumaa ji. Ñu di ko Xalifa Ndoy. Xalifa gëstul na ma ko, nee na effectivement bi yoon seen njombe li ñu ngi ko def à 500 mètres de la baie de Wakam, ci information bu mu jëlee ci gardien bi di Fallou Gueye. Voilà, ñoom daal gox boobu yàpp nañ ko lool.
Mais papa,
Moo tax nag conseillé naa Fallou, ma ne ko: Fallou, da ngeen jël seen matuwaay, créer seen brigade de surveillance, ndax ñoom dañu randu tuuti rek, waaye seen njombe yu jëkk yëpp foofu lañ ko defee woon.
Papa, ci information yi ñu mën a am, dañ leen fekk ñuy sëy carrément wala dañ leen fekk ñuy def, ñuy akolaatante wala di fóonante?
Waa xam kon sànq.
Oh, réseau baa ngi daw. Allo, allo, réseau baa ngi daw. Mbirum góor jigéen la ñuy waxtaane, foo jaar réseau bi daw. Ah waaw, ma waat ko, waat ko. Ayca, essayé ko waat. Man question boobu bëgg naa mu leer, donc parce que réseau bi dafa daw. Essayé ko woowaat ndaak bu ko defee ñu waxtaan ak moom par rapport ak naka la ñu fekkee ñooñu nga xamante ne bii day doy na waar. Ca jàkka ja lañ choisir defe ko mosquée de la divinité. Très bien, très bien. Voilà, ñu eggali question bi, c'est important. Voilà papa. Aha, ma ne question bi ma doon laajte mooy day fekk léegi réseau bi di daw, mooy ndax dañ leen a fekk ñuy fóonante wala dañ leen fekk ñuy sëy?
Waa, xam nga gendarmerie, Officier d'enquête, officier d'enquête la ñu yoo xam ne du ñuy jàpp nit ñi rek patam patamee la, jaay la doole yóbbu.
Waaw.
Dañuy ut ay éléments de preuve. Loo tax nag bi xale bi.
Waaw.
Bi mooy kii mooy njombe bi jiitu bii, mooy bu 10 décembre 2024 bii. Moom laa jël pour jox la exemple ni gendarmerie di liggéey ci wàll yu mel nii, affaire borom ñaari tur.
Dëgg la.
Ba xale ba ñëwee wax leen mbir mi ne kii daf ma doon sàkku.
Waaw.
Gendarmerie waxtaan nañu ak moom. Lal pexe ak moom. Xaw ma nag nu ñu def, waaye daal bi ñu jotee appelu xale bi ba woo ko waxtaan ak moom, fexe nañu daal ba lalal ndëgg sërëx Boris, mooy Gabonais bi doon dugal xale bi ci musiba yi. Ñu jaari ko jàpp nag. Boris daal di avoué. Mais moom 26 ans la am, célibataire la, mu ngi dëkk Wakaam te borom ñaari tur la. Waaw, nee na depuis 4 ans fii lay ñëw di ut client. Te ñoom am nañ benn groupe WhatsApp bu tudd Grindi Gay Dating.
Client di wut client mooy maanaam moom dafay jaay boppam.
Déet, day ut ñu ngi koy jëfalanteel, xëy na daf leen di may xaalis, xaw ma nag loolu. Enquête bi moo koy mën a leeral.
D'accord.
Alors mu daal di avoué, daal di joxe turu ñeent ñu bokk ak ñoom groupe. Mu di Cléper, nigérien la. Mu di damay du ma wax prénom bi, sant bi rek laay wax. Ndiaye, mu nga dëkk Wakam. Puy dëkk ñaari tali. Ñooñ ñëpp nag la gendarmerie jàpp ginnaaw bi ñu lalalee waa ji ndëgg sërëx. Mu nekk ay preuve yu wér te ñoom ñëpp kenn weddiwul ne ci yooyu lay yëngatu.
D'accord.
Alors léegi nag bañ leen yóbboo, procureur dool leen mandat de dépôt. Ensuite ba bés ba dellu see, ñu jugé leen flagrant délit. Ñooñu mën a tuddal léegi seen tur, ku ci nekk ci ñoom procureur fëgg na la 2 ans de prison. Fii may wax ak yow nii, ce 1er juin 2025, ils sont toujours en 2 ans yi, 2026 lay jeex.
Comme amaat na ñu ngi xaar papa, fan la enquête bi di mujj, comme actuellement ñu ngi nekk en garde à vue, xam naa dinañ jokkowaat ak yow incha Allah rabbi pour xool fan.
Waaw, ci wàllu woowu.
Waaw.
Xam nga ñun police suñu, voilà, looloo tax nag Bu ñu amee information ci dossier boo xam ne dafa nekk en cours d'enquête, du ñu mën a teel a joxe élément yëpp, parce que dafay fausser enquête bi. Alors incha Allah, bu suba, comme que dañu nekk ci week-end, su leen commandant bi defee audition ba pare, déféré leen auprès du procureur, nga xam ne léegi procureur moo gàddu affaire bi en ñu jox ko.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Guèye, jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Réseau góor jigéen yi la mënul neex. Asalaamaaleykum. Waa Jamra la. Donc suma papa Makhtar Gueye Jamra, moom lañ doon jokkool, mu ñuy expliquer ci ngóor jigéen yu doon sëy foofu ci mosquée de la.